تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول.
Xam nañ ne am nga naqar, waaye tamit li nga xamante ni moo nekkoon.
Nag xam ne ni li xew fii muy Mamadou Yatassaye, ñu ngi ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko, Yàlla xaar ko àjjana. Ñu denc ko ba pare nag fekk fi kenn koo xam ne dootu ko présenté, muy Assane Diouf, ci pas-pas, ci dëgg. Assane, ginnaaw bi ñu la nuyoo, di la masaw, di la jàllil boobu sa diggante ak Mamadou Yatassaye bi nga xam ne moom lañ denc léegi.
Waaw, mais def naa man samay kàddu warul bari, parce que ma ànd ak sama rakk Sankara Mbaye. Sankara moo tax ma xam Mamadou. Yàlla def bi ñu xamanteeg léegi matul sax 2 weer, ndax Sankara moo ñëw fekk ma sama liggéeykaay, na ma grand bi daf la bëgg a gis, parce que nee na bi nga jógee Amérique ba léegi dafa am pas-pasu gis la, mais mënul fexe ba gis la. Moom bi ma nekkoon dama laa Assane sama mag la rek, dafa profité ne il faut mu ñëw jël si ma pour yóbbu ma ci moom. Bi ñu demee ñu waxtaan waxtaan bu am solo bu jëm ci wàllu réew mi. Xam nga Yàlla def Xam nga cofeel dugg sama digganteeg moom.
Am na ko ba sama waaw.
Defe naa guddeem gi mujj ci wér gi yaramam, man ak moom ak Omaro ak Sankara Mbaye ak beneen influenceur bu ñuy wax Souleymane ñoo nekkandoo këram ba presque ay 2 heures du matin di waxtaan ci naka la ñuy def pour élection yeeg affaire yooyu. Moo tax démb biñ ma woowee ne ma dafa génn àdduna, wallahi defuma lu dul tiit, parce que li moo tax képp ku yeewoo Sénégal rek war ngaa jiital Sénégal balaa ngay jiital sa bopp. Te man loolu moo ma gën a tiital fi mu toll nii, parce que
Parce que ñu dëgër rek, parce que métti na, mais ñu dëgër.
ku ko waxoon ne ko
Du ko élection du la fekk.
élection yi du la fekk suñu guddi gi, wallahi du ko gëm. Xam nga moo tax maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, di ko ñaanal njabootam, pare di ñaan Sénégal ñu yéenante jàmm daal, parce que nit ku baax la woon boo xamante ni boo ko jegewul doo ko xam. Te yéene bi mu amoon ci Sénégal ñu waxtaane ko barki démb ci guddi, wallahi tax na man maanaam bëggatuma dara lu ñaaw sama diggante ak doomu aadama. Mën nañoo toog ne lu ko doon jariñ la wala luy jariñ waa këram, mais luy jariñ Sénégal, jeunesse bi, loolu rek la ñu waxtaane guddi gi yëpp, man moom Omaro ak Sankara Mbaye ak Souleymane. Moo tax na ko Yàlla yërëm man.
Mu mel ne ku dee bàyyi mbébét, kon bàyyi na mbébét yoo xam ne yow am nga ci ay preuve yu leer,
Yee bàyyi na loolu moo ma tiital daal, parce que nit ku nekk booy dund ba am nga ay projet, nit ku nekk am na loo xamante ni moom ngay yéene sa askan, moom ngay yéene sa njaboot.
ay mbébét yu.
Xam nga te mbëbët yooyu man xaw ma ci lenn leneen lu ma ci wax lu dul li mu mujjee mbëbët pour Sénégal la, wallahi damay fen. Loolu moo ma tiital.
Ñu jëm ci élection, yan message ngay wax ñu xam ni yàgg-yàgg fii la ñuy mujj?
Nañu jubluwaat ci Sénégal moom, nañu jubluwaat ci Sénégal. Suba rek wax naa ko ci sama live, maa ngi wax ne Sénégal Senghor jaar na fi ba dem te kenn tojul kër kenn, kenn taalul kër kenn. Abdou Diouf jaar na fi ba dem, kenn tojul kër kenn, kenn taalul kër kenn. Ablaye Wade noonu, Macky Sall noonu. Kon bëgg a yor am réew bu tax bu mu tax kenn kenn ci biir Sénégal mu jaral la say nit di dogale ay nit di leen dóor wala ñu leen di saaga wala leneen. Xam nga Sénégalu jàmm ba pare, parce que buñ la joxee réew mi te amoog waa réew mi jàmm, munoo fee taxawal jàmm. Xam nga loolu laay ñaan képp koo xamante ni xam nga yaa ngi sàkku réew mi pour Sénégal am jàmm, loolu rek laa doon.
Looy ñaanal Mamadou Yatta Saay ñu dem?
Àjjana, àjjana, wallahi xaalis bi ma mujjee forcé jox ma ko, barki sëñ Fallou mi ngi nii ba léegi laalu ma ko.
Amiin, amiin,
Xaalis moom moo ma forcé dama jënde ko essence bi ñuy jógee, billaahi wallahi mi ngi nii, sama carnet bon essence laa ko def. Comprendre nga li ma wax? Ba léegi nii jotuma sax utiliser xaalis bi. Sankara woo ma ne ma yëg nga nouvelle bi. Loolu moo ma tiital te wóoruma ndax dinaa egg sama kër wala ñun ñu fi toog. Moo tax lu rafet rek pour Sénégal, parce que defe naa li ñuy xeex yëpp pour jéem a jëmmal Sénégal la. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, taxawu njabootam, taxawu Sénégal te yóbbu ko ci àjjana ya gën a kawe, xam nga ci barki Seydina Mohamed.
amiin, barke Sëñ Tuubaa, amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Sénégal yëpp ko nettalu tey muy Mamadou Yatassaye, suñu borom jëlee ko fi yóbbu ko ci këram gu mujj.
Waaw, déjà dañuy sant Yàlla, di wax alhamdulilahi rabil alamin. Wax dëgg Yàlla, ndax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla lañ dellu. Kon mënuñu lu dul sant rek, di baaluwaat nit ñi àq bu baax, di leen baal, di ñaan suñu borom boo leen jégal. Mooy li may wax chaque jour rek, nañ fokkante, nañ bëggante, nañ nawante, ndax lépp ci ay gunge rek lay mujjee. Ah, nan gën a defaraat toogaay waaye Fall balaa ñu ñëw gunge. Barki maam Sara Fall.
Dëgg la, aji gi dem yéen ñaar seen diggante.
Waaw, mais comme lépp rek, comme diggante yëpp rek, man suñu borom dafa maa dimbale, doomu aadama yëpp laa yemale. Mooy li ma séq ak yow laa séq ak Samba mi, séq ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, guy gi pare. Ah, donte mën nañ bañ a demalante wala ñuy dikkalante, mais fu ñu gis dinañ sekk jàmm ka foore ba ku ci ne sa heure jot nga dem necc say ite. Waaw, laps de temps bu ñuy sekk lépp war na ci mën a rafet. Loolu rek laa sekk ñëpp. Waaw.
Amuma kenn xaar ma Yàlla.
Nga wax lu am solo, maanaam kër gu mujj gi fii la, ñun ñëpp ku nekk war na see bàyyi xel. Ku waxoon tey Mamadou Yatassaye doo fekkee élection yi daan la déedéet, suñu borom gis nga lim def. Yan kàddu ngay jokki jox ñi nga xam ne ñooy candidat yi, rawatina sénégalais yi, ñu xam ne dee rek moo fi ne?
Waaw, xam nga ñoom dafa am ñoo xam ne suñ àddina da leen tënk. Te jamono ji dafa xaw a doy waar, méttee wax. Ku ci ne xoolal li la intéressé rek nga ne ci, waaye nañ xam ne ci lii la ñu mujj. Man mënumaa yedd kenn ndax amaana baaxuma, wax dëgg Yàlla. Waaye xam naa ni nit ku fonk doomu aadama la, te doomu aadama du tax may yàq beneen doomu aadama wala ma koy jéem a néewal doole. Nañ xam ni lépp yëfi àdduna la te fii la yem. Nañ jéem a lijjanti suñu ëllëg, ndax xamuñu la ñuy fekk, ndax ña dem ñëpp amul kenn ku fi message kenn ne la nii la demee, amul kenn ku fi woo kenn ne la nii la demee. Nañ jéem a lijjanti foofu Fall, moo gën ñiy lijjanti yëfi àdduna yi. Waaw, jaa ngeen jëf.
Ndiog, ñu ngi lay ziare.
Waaw, mais ziar naa leen, maa leen di fay baay, maa leen di bëggee bu baax waay.
Di la ko jaale ak Mamadou Yatassaye.
Jërëjëf la, yal na Yàlla nangu jaale.
Sa diggante ak Yàkki Dem.
Waaye mooy diggante grand ak rakkam, diggante ndijaay ak jarbaatam rek, di ku baax wax dëgg Yàlla. Comme ni ko ñëpp waxee quoi. Grand bu disponible. Man mi sama clip Sëñ Fallou yaa di sam soodaan këram laa ko tourné. Te kon loolu disponibilité moo koy maye quoi. Grand bu baax bu bëgg ay njabootam aussi. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Yàlla bu ko cat topp daal.
Amiin yaa rabbi.
Et puis njaboot gi fi des, Yàlla leen Yàlla sàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ñi ko ñëwal ñëpp, Yàlla leen Yàlla fay yiw. Ak ñi bëggoon ñëw ak ñi ñëwul ñëpp.
Amiin yaa rabbi. Yéen ñaar, yan kàddu ngeen mujj a déggante?
Grand nag li ñu doon waxtaan bari na de. Waaw, li ci ëpp nag waxtaanu biir la. Waaw, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Barki Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Te lii occasion la, ñëpp bàyyi xel ne àdduna léppay jeex. Léppay jeex. Yaa ngeen jëf afiya rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf.